Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp, di jiital nuyoo bi ak ziyaare bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom may ko gudd fan ak wér, ba lépp loo xamante ni mi ngi koy naan ci liggéey ba lislaam amee nam ko bëggee. Di ñaanal suñu mbokki jullit ñëpp, suñu borom defal leen jàmm ak tawfeex, te defal leen mboolem xeetu jëf yëpp yi nga xamante ñoo ngi koy jëf di ci Yàlla ak yiw, rawatina ci weer wi ñu nekk muy shahru Ramadan. Suñu borom fulal ñu ko te laq ñu fu yàq yëgul, te lépp loo xam ne safaan la mu jégal ñu ko ci barkeb sangub sang yi. Seen mbokkum taalibe bi dikkat yéen ci naafile yi nga xam ne ñu ko sopp ci guddi weeru koor, mu nekk naafile yu bari njëriñ lool. Ñu koy jukkee nag ci téere bi ñuy wax Xurratu Ayni bi nga xamante ni Sëriñ Suhaybu Mbàkke moo ko bind, Ibnu Seexul Xadiim. Yal na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Kon tey nag mu dëpp guddi 27. Mu ni ku ci julli 12 rakka, rakka bu ci ne Fatiha benn yoon ak inna anzalnaahu 10 yoon. Ma baamtuwaat ko, 12 rakka lay doon, rakka bu ci ne Fatiha benn yoon ak inna anzalnaahu 10 yoon. Ma baamtuwaat ko, 12 rakka mooy si sëlmal, mooy juróom benn sëlmal, rakka bu ci ne Fatiha benn yoon, inna anzalnaahu 10 yoon. Mu ni ko julli des na ko bindal tuyaaba ju toll ni li mu bisu àddina yépp, te bu dekkee ci mbooloom yonent bi lañu koy boole. Kon loolu mooy julli gi nga xamante ni wala njëriñ yi nga xamante ni tey làmboon na ko. Ñoo ngi ñaan suñu Borom dafa ñu dégg ak topp, te lépp loo xam ne safaan rek mu jégal ñu ko, te defal ñu jàmmi àddina ak ilaaxira, te képp koo xam ne jot na ko rek mu jottali ko mbokkum jullitam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.